Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, tey ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu yépp, di ñaan mu jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñooñu nuyu soppe Almisbaax yi, di beral am nuyoo jàngkati alxuraan yi, di nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di ndokkeel ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ci fajaru dimanche yépp, nga xam ne bu ñu dooree ñu door ànd ak ñun. Léeg-léeg it ñaan yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, yi nga xam ne moom lañ ci dige te fas ko yéenee bokk ak mbokk yi, ñuy def ay yitte yuñ man ngir ànd ko ñun. Yal na yàlla fay leen, yal na yàlla nangul ñu suñuy ñaan te nangul leen, ndax ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñaan mooy ngànnaayul jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwut benn mbir wala menn mbir moo xam ne ab jullit dana ko def lu dul ne wax na ko ca lam cay def. Man ngaa wax ne la ko tàmbulee ci waxtu wii bu ñu yewwoo ba jant bi di so, nit ki war a tëdd, lislaam daa ànd ak moom ci fànn gépp. Moo tax bariwaana loo xam ne nit a ngi koy sonne mu di ko jaaxal, bu bàyyee xel yi nga xam ne mooy ay muslaayam, bàyyi xel yi nga xamante ne mooy ay ñaanam yi nga xam ne moo ànd ak moom, moo war a ànd ak moom ci bis beeg taxawaay, bu ko defee mu tàmbulee oyof toy. Loolu nag day mel ne yitte la joo xam ne ab jullit da ko war a am, ndax lu nit ki ñàkk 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 am aliwo ci njàng, war naa xam nag yi nga xamante ne ay farata la ci moom, maanaam ni muy jullee ak yi nga xam ne moo ca aju. Waaye jéem a góorgóorlu nag ba xam ñaan yi nga xamante ne itam ay kaaraange la ci moom ak i muslaay, mu di ko musloo. Bu boobaa rek mu tàmbulee mucc, ndax gannaaw doomu aadama la yàlla bindee ay tiit tiit, àdduna itam bari ay ndog-ndog ak xew-xew. Bàyyi xel borom bi subxanahu wa taala ci fànn googu baax na loolu rek a tax nag léeg-léeg ñuy ñëw waxtaan ba agsi ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, mu nekk lu sax ci am njàngaleem. Su ko defee ñu fas ko yéenee mbokk bokk ak mbokk yi, ndax ñaan daa làmbawaale tudd yàlla, te tudd yàlla nag mooy mbir mi. Fàttaliku yàlla xéewal gu rëy la, bànneex bu mag la boo xam ne Borom bi subxanahu wa taala moo koy baaxee nit mu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy tudd, te loolu mooy tekki ñi nga xam ne dañ koy fàttaliku. Loolu nag day jural jaam bi ay xéewal, waaye da koy puusal yi nga xam ne mooy jafe-jafe yépp. Waaye tudd yàlla it dundu xol la, dañ koy wax xuutul xulub, maanaam mi ngi mel ne ni ngay añee wala ngay reer ngir sa yaram wi dund, wala nga dama manqué ndox, wala ñu ne dangaa manqué suukar, wala suukar si dafa ëpp. Ab xolit dafa soxla lu koy dundal. Li koy dundal nag tudd yàllaa ci gën a rëy, waaye luy dalal am xel la, bànneex la ci bakkan, waaye mooy ruuxu dundu. Dund ci boppam bu fekkoon daa am ak ruu, ruu gi dëgg-dëgg mooy tudd yàlla. Amut aajo ju gaar nit, wala lu nit di xemmeem di ko yóotu, wala lu muy ragal bëgg caa mucc, lu dul ne tudd borom bi subxanahu wa taala mën na ko caa génnee, waaye mën na koo musalit ci lépp loo xam ne bëgg na caa mucc. Tudd yàlla bari na ay ngëneel lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xadis boo xam ne man ke sayxul Buxaari, Abi Muusa nettali ko, nee na yonent bi nee na misaalum ki nga xam ne day tudd yàlla ak ki nga xam ne du tudd yàlla daa mel ne ki nga xam ne daa dund day dund ak ki nga xam ne dafa dee. Maanaam kiy tudd borom bi subxanahu wa taala moom mi ngi mel ne kuy dund la, waaye ki ko du tudd daa mel ne kuy dund la ba noppi waaye daa dee. Ndax am na koo xam ne day dox ci kaw suuf waaye dee na bu yàgg, mooy ki nga xam ne du tudd yàlla. Tudd borom bi subxanahu wa taala mbokk yi dafa am ay tur. Suñ borom dafa am ay tur, tur yooyu làmboo ak ay melo, tur yooyu làmboo waale ay meloom. Walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Borom bi subxanahu wa taala ci alquran nee na moom day daa am ay tur yu rafet, nee na nañ ko ci woo, nañ ko ci ñaan, nañ ko ñaan ci turam yooyee. Loolu nag ci la ñuy dugg di ko gëstu léeg-léeg, mooy indi secret yeeg sew-sew yi nga xam ne moo ci nekk ak ruq yi nga xam ne moo ci nekk ci wàllu ñaan. Kii tudd yàlla daal mi ngi mel ne mi ngi dund, mi ngi dund ndax mi ngi am yëg-yëg, waaye mën naa doon lu koy fegal lu bari. Ndax kat léeg-léeg nit ne damay bàyyee sama bopp ak yàlla, waaye bàyyee sa bopp ak yàlla da caa bokk di muslu, da caa bokk làqu ci moom, da caa bokk itam di bàyyi xel sa bopp. Bari waa na koo xam ne dañ koo tiital ci wàllu ñaan, ndax ñi nga xam ne dañuy ñaan te seeni ñaan ànd ak bokkaale wala ànd ak ay sacrifice wala ànd ak nangam, bam jaare ca ne bëgg a woon ginnaaw loolu. Waaye ñaan mooy ngànnaayul jullit. Ñaan nag bokkut ak maye. Waaw, léeg-léeg nit jël engagement wu ne jox ma nangam, waaye jox ma nangam moom ma jaay laa ca war a topp, waaye jox ma nangam ma ñaanali la. Borom bi subxanahu wa taala mooy aji maye ji. Danaa faral di wax nag ne jaadu na léeg-léeg ca ba démb ba tey jii ki nga xamante ne nii da nga na ko wax ne ko ñaanal ma, léeg-léeg nag nga am loo jëflanteeg moom wàññiwul dara wàññiwul dara. Léeg-léeg mu gaar ñu fii ci suñu waxtaani fajari dimanche yi, nga xam ne nit mën naa xëy envoyé audio doon xaar ñaan gi, nga war koo partagé ak moom, nga yeex ko koo partagé ba moytul mu mer. Mën naa am sax nga ñëw fekk lam la envoyé woon di ko demandé mu supprimer ko, daal di jàpp njàmburam. Te ndekete mën naa am la tee envoyé woo ko ay mbiri àdduna la yooyu mën na laa gaar, te xëyoo rek toog fas yéene féete woo loolu, waaye aw des la ci sa dund ak yoo war a fàggu. Léeg-léeg itam nit mën naa sonne am mbir nga xam ne lam dégg ca ñaan nga mën na koo xeeb, bëgg lu ko ëpp. Nga xam ne mën naa woote ne damaa bëggoon nangam, damaa bëggoon nangam, damaa bëggoon nangam. Mag ñi daan nañ wax ne la nga jox ma sama weexal. Weexal mooy jotaay ba mu toog ba weex ca tàll nga dàmp ko. Léeg-léeg ñu tudde ko àllarba, léeg-léeg ñu tudde ko àllarba. Ala kulli xaal, ñaan moom borom bi subxanahu wa taala lañ koy def, waaye tudd yàlla lu am solo la. Boo demee ci Sahihul Buxaari ak Muslim yépp, suñ borom subxanahu wa taala nee na moom daal mi ngi ci njortul jaam bi. Suñ borom nee na mi ngi ci njortul jaam bi. Kon nañuy njortu ci yàlla lu baax. Am na koo xamante ne daa ñaaw njortu ci boromam, yaakaar ne day torox, wala mu yaakaar ne day alku, wala mu yaakaar ne léppam yàqu na, te loolu gënut. Da ngay gëm ne dana baax incha allah, te it nag dina baax nag. Ab jullit moom li feeg yaa ngi defe genn nooyi rek, jàppal ne jafe-jafe boo nekk da nga ci génn. Te mbokk yi, suñ borom génnee na jaam ci jafe-jafe bu ne. Jaam ñi ko mas a bàyyee seen bopp, kenn ku nekk fa nga jaaxlee suñ borom fekk na la fa dimbali la.
Ñëwoon naa ci ñaani yonent yi, danaa ci ñëwaat. Yonent yàlla Yuusuf ci ab teen lañ ko sànni. Xanaa ku say noon jàpp ba sànni la ci biirub teen, ak teen nim xóote, nga bàyyee sa boroom sa bopp subhaanahu wa taala, mu tàggat aw nit ñu la xamut ñu ñëw génnee la. Mu tàggat aw nit ñu la xamut ñu ñëw génnee la. Yàlla noonu lay def. Yàlla noonu lay def. Yow mi dund ay jafe-jafe wala loo xamante ne nit mën na la koo def, ndax nit ñaa ngi defante dara ci seen biir. Léeg-léeg nit ne la damaa bëgg nga defal ma nangam, bu la yabee te muy jëf ju bon. Waaye loolu li des ci dunduk àdduna gi, jëf fi loolu da koo jërut. Maanaam yàq fi ay diggante da koo jërut, dëddale fi aw nit da koo jërut, dofloo fi nit da koo jërut, xañ fi nit ab liggéeyam da koo jërut. Waaw, li fi des daa bëreetul dara. Waaye jafe-jafe bu man doon, bu kooka bàyyee boppam boroomam subhaanahu wa taala, wakkiirlu ci moom te ñaan ko nam ko war a ñaane, mu dindil ko loolee. Loolu mën nañ cee wax lu bari. Yonent yàlla Ibrahim dañ koo tëral ci ak mbaq, guuta mbaay ko sànni ko ci sawara, te ay noonama ko def bëccëg. Waaye xasbunallahu wa nihmal wakiilu, borom bi subhaanahu wa taala ci kàttani baat boobu yi mu wax ne bàyyee naa sama bopp sama borom, borom bi subhaanahu wa taala soppali sawara wa mu sedd guyyu, te sawara lakk la baaxoo, waaye kero bañ ko ca sànnee, yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim, mu mucc ndax daa bàyyee boppam boromam subhaanahu wa taala. Waaye bi barakati xasbunallahu wa nihmal wakil. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam keroo xare Uhud la ca xew lépp xew ca, ba yéefar ya di wax ne dañuy wàññeekuwaat ñëw ngir dab leen, dab dabal leen, faagaagal ña des ca saxaaba ya, gannaaw bañ ca reyee lu mat 70. La mu wax mooy xasbunallahu wa nihmal wakil. Waaye la ca borom bi teg mooy fan xalabu bi nicmatin min allahi wa fadlin, waaye lam yamsashum suu. Waaw, amul dara ci aw ay woo xamante ne dalaat na leen ca gannaaw ba. Loolu nag la ko waral mooy bàyyeegum bàyyee xel boroomam subhaanahu wa taala ak wàkkilu ci moom. Xam naa xasbunallahu wa ni'mal wakiilu googu li ci nekk rek lu baree baree bari la ci wàllu ñaan, li ci nekk ci ay secret lu baree bari la, li ci nekk ci lu ñuy mën a jëfandikoo lu baree bari la ci kaaraangeeg muslaay ak mucc ak ya nga xam ne moo ci aju, te muy nag yu wér loo xamante ne mënees na koo delloo ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci wet yépp. Yonent yàlla Yunus waxoon naa la ko fi, dañ koo jël sànni ko ca biir géej ga, ne ko ca pën puyu, ndax yëfi doomu aadama aw jën wann ko. Waaye xam nga ne loolu fa la jafe-jafe mën a yem. Waaye borom bi nee na falaw laa in kaana min al musabbixiina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuun. Bu fekkoonte ne bokkul moos ci ñi nga xam ne dañuy sàbbaal yàlla, mooy subhaanallah yaak ñaan ya, ma bàyyi ko ci biiru jën wa ba yowmal xiyam. Kon jaam bi day rafet njortu ci boroomam. Rafet njortu ci sa boroom mooy jafe-jafe boo mën a nekk, bàyyil xel sa boroom subhaanahu wa taala te xam ne mën na koo teggi, te xam ne suñ boroom mën na koo teggi. Ñaan mën na lu ne, ñaan mën na lu ne. Ni nga xamante ne cat mën naa yàqal nit lu ne, ndax yonent bi alayhi salaam nee na cat dana topp gëléem ba dugal ko ci cin. Waaw, cat dana topp gëléem ba dugal ko ci cin, waaye cat dana topp nit ba yàqal ko léppam. Cat dana topp nit ba yàqal ko ab liggéeyam. Cat dana topp nit ba tàqale ko ku njabootam. Cat dana topp nit ba indil ko tawat yaramam. Cat mën na lu ne, waaye borom bi subhaanahu wa taala mooy aji musale ji, mooy aji mucc ji. Kon nag di ko fàttaliku ak di ko tudd ba noppi di rafet njortu ci moom, waaye di ko tudd mu ne wa ana maahu, yàlla nee na maa ngi ànd ak sama jaam. Ida zakarani, nee na saa yu ma sama jaam bi di tudd rek ne yëg ne maa ngi ànd ak moom. Te yàlla ku mu àndal nga gañe nag, ndax li la wala lool lépp ay jaamam la, te bu doxee sa digganteeg ñoom nga mucc. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa huwa, wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax nee na sama jaam bi bu ma tuddee ci boppam, ma tudd ko ci sama bopp. Mooy ki wéer rek di tudd yàlla ci xelam, wala di ko bàyyi xel, wala di ko wéttali ko, borom bi subhaanahu wa taala def la ni nga ko def, te mooy musal la. Nee na su ma tuddee ci mbooloo, ma tudd ko ci mbooloo mu ko gën. Saa yu sama jaam bi seqee ab jéego jëm si ci man, lu tol ne sibre ab xasab, nee na dinaa dox lu ko ëpp jëm ci moom. Bu doxee lu tol ne xasab bi jëm si ci man, yàlla nee na ma seqi ab jéego jëm si ci moom. Kon nag tudd yàlla lu am solo la, ndigalul alxuraan sax la. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha zikran kasira.
Borom bi nee na yéen ñi gëm, dee leen tudd yàlla, dee leen tudd yàlla, tudd leen yàlla, tudd leen ko lu baree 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 bari. Tudd yàlla nag léeg-léeg nit dina la wan tur laay jëfandikoo wala wan tur nga may jox. Waaye mbokk yi, tudd yàlla, bala ma sori ci waxtaan wi, mooy tudd yàlla bu nit ki di julli mi ngi tudd yàlla. Ndax ida nuudiya lissalaati min yawmil jumaa fas'aw ila dhikrillah. Yàlla nee na buñ noddee bisu àjjuma gaaw leen ngeen ñëw ci tudd yàlla gi. Kon julli tudd yàlla la. Jàng alquran tudd yàlla la, ndax inna nahnu nazalna dhikra, foofu alquran ak zikr la fa tudde, te mooy tudd yàlla gi ma doon wax léegi. Wa aqimi salaata li zikri, taxawal julli ngir ngeen mën maa tudd. Kon yii yëpp daa nekk tudd yàlla ba noppi nag tudd yàlla yi ci boppam it nekk tudd yàlla ànd ak yooyu yëpp. Moo tax mbirum tudd yàlla gu bari googee ci jamono ji nit ki nekkee ci xat-xat baax na, waaye di tudd yàlla it ci jamono ji nit ki nekkee ci féex-féex baax na. Waaw, léeg-léeg ñu bari ci wàllu ñaan ak yooyu day fekk dañu ne ci xat-xat, moo tax ñu naan la nang ma ñaanal, waaye nit ki maanaam dañu ci di ko soxla benn yoon, dañu ci di ko soxla benn yoon, ndax tudd yàlla daa bokk ci liy dàggi ab xol, li tax sa xol bi bëgg yàlla, xemmeem borom bi subhaanahu wa taala, daw jëm ci moom, jaamu yàlla gi nekk bànneex ci yow. Loolu tudd yàlla da koy def. Abu Darda radiyallahu anhu nee na li kulli shay'in jalaa wa inna jalaaul xulubi dhikrullahi azza wa jalla. Nee na lenn lu ne ci àdduna daa am lu koy xacc, lu koy beesal, di ko nettoyer. Nee na li xacc ab xol nag ba xol bi set wecc bees tàq, nee na mooy tudd yàlla, mooy tudd yàlla. Kenn ku nekk xam na ne ab xol danay tilim, ni nga xamante ne weñ gu man di doon, léeg-léeg mu doon weñ gu xomaag, wala bu doon sa vitrine bi sax ñu ne la lii lave vitre la tudd, mooy tax vitre bi setaat. Xol bi itam li tax mu set wecc, loolu tudd yàlla borom bi subxanahu wa taala moo koy xacci, mooy tax nit ki sori ak càggante, mooy tax nit ki sori ay bàkkaar. Ndax am na koo xamante ne xolam bu tilim bi mooy tax wax lu dul dëgg da koy yomb, xolam bu tilim bi mooy tax du sawar ci jaamu yàlla, xolam bu tilim bi mooy tax buy woo yàlla sax yàlla du ko wuyu. Moo tax yonent bi alxuraan ne woon bul topp ñi nga xam ne dañoo sàggan ba seeni xol tilim, dañoo sàggan seeni xol tëju bañ won ginnaaw tudd yàlla, topp seen bànneex. Wala tutix man axfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Yàlla nee na bul topp ñooñu, bul topp ñooñu, bul roy mukk koo xamante ne mbiram du tudd yàlla, ndax kooku daa bokk ci ñu sàggan ñi. Waaw, minal xaafiliin mooy ñi nga xam ne dañoo sàggane seenub xol, mooy ñi nga xam ne dañoo won ginnaaw loolu. Xeeti tudd yàlla yi, boroom xam-xam yi ci fànn googu léeg-léeg ñu wax la ne la lu baree bari la. Wax naa la ko léegi, julli tudd yàlla la, jàng alxuraan tudd yàlla la, tudd turi yàlla yi tudd yàlla la. Mooy turam yooyu nga xam ne tabaraka wa taala ak meloom yooyu nga xam ne ay kañ la ci moom ak i bàkk, waaye setal ko la ak sellal ko ak yëkkati ko ba mu sori lépp loo xam ne yellut ci jëmmam ja tabaraka wa taala. Nga xam ne yooyu buñ ko jëloon di ko xaaj, mën nañ ko def ay xaaji xaaj, waaye boo ko defoon ñaari xaaj nga xam ne mooy kañ borom bi subhaanahu wa taala ci tudd ko, ci tudd ko mel ne ku naan subhaanallah, nga xam ne tudd nga yàlla, waaye yaa ngi wone ne gàcce ngaalaamaa moom borom bi subhaanahu wa taala, ku set la, ku kawe la, nga xam ne yaa ngi koy sàbbaal. Borom bi subhaanahu wa taala bëgg bu nit ki di julli, bu sujootee ma ngay sàbbaal boromam subhaanallahi wala subhaanallahi alazim. Bu nit ki rukkooyee ma ngay sàbbaal boromam subhaanallahi alazim, bu sujootee ma ngay wax subhaana rabbiyal aala, nga xam ne yépp ma ngi koy kañ, ma ngi koy bàkk. Subhaanallahi adada xalqihi. Allahu akbar, allahu akbar. Mbokk yi, am na ci baat yoo xamante ne li ci nekk ci yiw kenn xamul num toll, kenn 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 xamul num toll. Maanaam ci yëkkatiku, ci set ci ay bàkkaar, ci nit ki jege boroomam, ci su ma waxee nag ci ubbeeku ci àdduna ak ci am xéewal ak ci mucc ci nangam, bu ko defee nag mbir ma gën a tee yaatu. Waaye jamono ji nit ki di waxe loolu, nga xam ne subhanallah jooju lim ëmb bari na lool. Noonu la amee beneen boo xam ne day mel ni ay turi borom bi subhaanahu wa taala la ak i meloom, ak i melaw melo moom subhaanahu wa taala mi nga xam ne day dégg kàddug jaam ñi.
Da koy dégg. Moo tax kañ gi nga koy kañ, bàkk gi nga koy bàkk, yëkkati gi nga koy yëkkati, moom borom bi subxanahu wa taala du lu nit di ëppal. Rawatina nag bu àndee aku cant, ànd aku kañ, ànd ak teddal ko, ànd ak yëkkati ko. Moo tax falhamdulillah lim ëmb dafa bari bi sifaati kamalihi subxanahu wa taala maa mahabbatihi wa rida bihi. Boo ñëwee da ngay gis yi may wax ni yëpp mën ngaa wax ne mu dajee ci suratul fatiha. Moo tax suratul fatiha laa lay gën a joxoñ tey sax ci bind bi, ñu ànd bàyyiwaat ko xel. Saar woowu nga xam ne mënta ñàkk ci julli, saar woowu nga xam ne mënta ñàkk ci dundu doomu aadama bi. Ab jullit moom mën naa wax naan jànguma alquran nangamuma, waaye man suratul fatiha moom mënta ñàkk ci moom. Waaye li ci daje kenn xamul nu mu toll ci aw yiw, li ci daje ci ay ngëneel, li ci daje ci ay secret. Waaw, moom sax am na ay lim, am na ay ñaanam, am na ay dogi boppam yu baree bari yoo xam ne tey moom dama koy tudd rek bàyyi noonu. Léegi nag jéem a bàyyi ba xam ku mu jaral nooy def. Waaw, suratul fatiha nga xam ne dañuy wax ne bu jaam bi waxee alhamdulillahi rabbil alamin, suñ boroom danaan xamadani abdi, sama jaam bi day sant na ma. Waaw, sama jaam bi de sant na ma. Bu waxee arrahmaani rahim, mu ne sama jaam bi day kañ na ma, asna alayya abdi. Bu waxee maliki yawmi diin, mu ne majjadani abdi, sama jaam bi day teddal na ma. Nga yëg ne kon bi ko nit ki di jàng yóbbaale na lu bari, ndax baatu Allah day dugg, baatu ar-rabbu day dugg, baatu ar-rahman day dugg, baatu ar-rahim day dugg, baatu al-malik day dugg. Nga xam ne juróomi baata ngi nii yoo xam ne fatiha gi jeexagut te dugal nga yépp. Muy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin. Loolu kenn xamul li ci nekk ci aw yiw, kenn xamul li ci nekk ci ak ñaan. Moo xam mucc la, moo xam mucc mooy kaaraange ak lépp loo xam ne moo jëm si ci yow. Ndax bari na loo xam ne kat moo tax nit ki ay mbiram mënta dem. Yàlla xam na ne seytaane rek la, wala muy bët bu aay, wala muy làmmiñ, wala muy ay ndog-ndog, wala muy ay ndog-ndog yoo xamante ne moo gaar nit ki. Danañ ci mas a ñëwaat incha allah, naa ci taxaw foofu. Ñaareel bi da ngay gisaat ci biir lu mel ne tudd yàlla googu mooy fàttaliku digle yi ak tere yi ak atte yi, ak yi nga xamante ne moo ci laxasu te nekk loo xamante ne lu yaatoo yaatoo yaatu la. Waaw, lu yaatoo yaatoo yaatu la. Bari na ay ngëneel tudd yàlla, bari na ay ngëneel, bari na ay ngëneel, bari na aw yiw yu ci nekk. Ndax wa ida saalaka ibaadi anni fa inni xarib ujibu da'wata daa'i ida da'aani. Waaw, bu la sama jaam bi laajee anama, maa ngi damay wuyu wooteb sama jaam bi su ma wooyee. Waaw, su ma jaam bi wooyee ni ma mën a wooyee, dama koy wuyu. Moo tax fi mu ne mën ngaa dégg ñu naan tudd yàlla, waaye tudd yàlla moom la ci gën a rëy mooy jàng alquran. Xiraatul quraani afdalu min zikri, mooy li gën ci tudd yàlla yi. Waaw, xiraatul quraan, jàng alquran, jàng alquran. Amal ab dog ci alquranul karim booy jàng, amal ab dog ci alquranul karim booy jàng. Am na dog bopp sax boo ko mënee saxal, bu soobee yàlla moom doo taxaw fenn naan yow laa doon, yow rek laa yaakaar ci nangam. Moom bari na, bari na lool lu ci nekk. Alquran mën na lu ne, waaye tudd yàlla borom bi subhanahu wa taala muy turam wi wala turam yi mën na lu ne. Li may jeexale ci ngëneelul tudd yàlla mooy daa bokk ci li muy def mooy dox diggante nit ki ak seytaane. Ba noppi day mel ne ay xal yoo xam ne dañ koy sotti seytaane di ko lakk fam nekk, di ko lakk fam nekk, nga xam ne toroxtaange lay doon ci moom. Tudd yàlla yëmut ci loolu, waaye day tax nit ki am ngërëmul boroomam. Waaw, luy tax am ngërëmul yàlla nag jar naa sonn. Ñun ñooy def rek luy tax am wërsëg, luy tax a ubbeeku, luy tax am nangam, waaye la ëpp ci ñi ko doon wut lañ doon wutit dañ ko fi bàyyi te dem. Waaye ngërëmul yàlla du jeex, barke du jeex. Waaw, ngërëmul yàlla moom du jeex mukk, barke itam du jeex mukk. Yàlla nañu borom bi defal ngërëm, waaye yàlla ñu defal barke. Tudd yàlla day dindi njàqare, day dindi ay tiit ci xol. Waaw, te am na ñoo xam ne wallaay seen xol a ngay tëf tëfi ndax jafe-jafe àdduna, wala sax xamuñu lu leen tax a tiit, waaye dañoo ak dal moom jafe na leen, ak dal jafe na leen. Waaw, ak dal jafe na leen. Tudd yàlla day tax nit ki dal, day tax nit ki dal. Bu ko jotaay yi laajee Wala ci nuñ ko mën a defee, mën nañ cee bokk yu baree bari ci yoo xamante ne mën naa indi ak dal, waaye mën naa indi dalu xol, mën naa jàppale nit ki itam ci ak mucc. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, ñoo ngi leen di bége, di bég ci ni ngeen doon toppe jotaay bi. Xam naa alfaatixa laa joxoñ ay joxoñ, waaye du ñaan guñ tënk ci ab audio, waaye nag jombut ñu mën cee partager itam ak ñi Yàlla dogal ñu mën koo bokk ak ñoom ci yenn ci secret yi nga xam ne xam nañ ko ci. Defe naa numéro bi jëratut baamu ndax ñu bari am nañ ko. Mooy 77 439 04 07, 77 439 04 07 mooy suñu numéro téléphone. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla defal kenn lu jàmm. Borom bi subxanahu wa taala, ku musal nga mucc, yal nañu boole musal. Moom day kum may nga am, yal nañu boole may. Moom day ku mu jàppale say mbir dana sotti, yal na jàppale leen te jàppale ñu, defal ñu tawfiix, xiir ñu ci ñuy sonn ci loo xam ne dana tax ñu am ngërëmul Yàlla, waaye xiir ñu ci ñuy sonne loo xam ne buñ ca jotee mu defal ñu barke. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko boole defal. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi, diglu waxtaani fajar yim fi bàyyi, ñaan borom bi subxanahu wa taala sàmm ko ba mu dellu si waat ak jàmm ci conseil bi mu nekk. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.